Liggéeyub jumaa ji dafay mel ne projet la woon boo xamante ni bu rëy la, moo ëppoon doole ci projet yi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Fadal songoon na ko te am ci ndam. Ndax mën nañoo xamaat itam yeneen yi projet yoo xamante ni Cheikh Ahmadou Fadal taxawee na ko ci durant bi nga xamante ni mi ngi nekk ci toogaayub Cheikhul Khadim bi?
Waaw, xam nga sëñ Fallu moom ba mu ci jam ci nekku sëñ Tuubaa la tàmbalee taxaw, mais 1945 bi mu wutoo Cheikh Amadou Moustapha, dafa mel ni li mu fi fekk dafa bari. Benn murit gi fekk na benn taxawaay bu dëgër bi des na, ndax Cheikh Moustapha bi mu ñëwee lu benn la yoon week luy tax nit ñi xam fi ñuy jaar ak fexe ba Touba gi ñu war a titre foncier dëgër ak tàmbali sànce jumaa jeek yooyu, Cheikh Moustapha ci la nekk, sëñ Fallou ne ci wetam. Doy na ci ay sànce jumaa ji lañ wax, mais màggalu Touba gi nag tey côté boobu màggalu Touba kan moo ko indi Touba? Sëñ Fallou moo ne nañ koy defal borom ci dëkkam. Léegi ci côté économie, ban événement religieux nga xam ci adduna buy génne lu toll ni lii màggalu Touba di génne? Liñ gën a mën a xam jàpp ko ay 260 nangam milliards. Loolu liñ ci xam mooy liñ jaar ci banque yeeg yenn kii, waaye fi ne sama ganaar geeg sama potu canette bi bokku ci, sa ganaar bokku ci, xamuñu loolu ak yeneen yi dox ci suuf. Nga xam ne loolu tey ci côté économie rek sëñ Fallu bokk na ci acteurs yi suqali am réew. Bokkut ak nag njariñul ku ma ci sant la yàlla, lu ma ci yàlla fay nu bokk. Nga xam ne fi ne murit yi damay wax toujours ne saa yu ñu santee sëñ Tuubaa ba noppi sant la sëñ Tuubaa yàlla ci lam ko sant loo, dañoo wëlbati ko nag santaat Sëriñ Fallu ci saxalal gém nu saxalal ndigalu Sëriñ Tuubaa lii. Màggal gi am na nu mu demee woon de, bi ko sëñ bi santaane tel sa sin njaarim la jëkk a màggale, ci tel sa sin la àggale, fii la ñu Bamba jommale cay Bamba Amadou. 1921 la sëñ Tuubaa joxoon ndigalul màggal, bari na yu fi jaar ba sëñ Fallu woote ko Tuubaa. Bi mu tabaxee jumaa ji ba noppi bu ci toppaat, xoola tey ci ay injaazatam, xoola marché Ocass jaboo xam ne doone Sénégal mais Afrique ngay wax, amul marché bu am puissance bu toll ni marché Ocass. Nga def ko ci digg dëkk bi ñaan ca. Léegi noonu bu nu amutoon ni marché ni muy mel, loolu ci taxawaayu sëñ Fallu tudde ko Ocass waa nga ca mag miire armeel yi, indi courant bi, indi ndox mi, yokk lotissement bi, lu ci nekk sëñ Fallu def ko ba noppi. Yëmul ci loolu, jël engagement yu toll ni am ñoo xam ne yoon wi leen war a yor te seen kattan néew, saa yu xëyee génne 20,000 na leen ko jox, joxe dépense. Maanaam sëñ Fallu moom dafa, maanaam moo tax ma ne la jamono dafa laaj sëñ Fallu nu wax ko nit ñi. Sëñ bi dëkk boo xam ne tey da nga joué ci développement loo xam ne xamuñu nu mu toll ba tey Touba gii mën a nekk deuxième capitale Sénégal. Jamono boobu nu ndox jafe, jamono boobu nu courant jafe, jamono boobu yeggale jumaa yi yan circonstance la, parce que ba xool Seex sëñ Fallu fu mu ko jëlee 39 40, deuxième guerre mondiale la, 45 Cheikh Moustapha wàcc, nga boole bëgg a dëkk yooyu tenir ko ba noppi war a yeggale projet ba noppi njaboot ñaata bourse sëñ Fallu ñoo xam ne tey moo leen taxawu ñu dem jàngi, taxawu ñu, waaw, formé ay ñoo xam ne kenn xamul nu ñu mel ci ay doxin, mu formé leen boppam, bokk ci système bi moom sëñ Fallu fexe ba Touba sengewu sengewu goo xam ne ci jëfam ak position bi mu amee, miire armeel yi yu jëkk yi, forage su Darul Manaan ba, lu ci nekk Cheikh Mamadou Fadel def ko ci jamono yoo xam ne jamono bu jafee-jafe la sëñ Fallu taxaw woon. Te diggante boobu 1945 jàpp 63 rek, nga xam ne avant muy ak 68 muy wàcc, loolu yëpp ay injaazaat la yoo xam ne te mooy lu noppi ci sa kanam. Lu ci nekk sëñ Fallu def na ko ba mu noppi ci kanamam ni mu ko bëggee loolu amee. Nga xam ne kon ku bari ay taxawaay, boo xooloon tey lim sañ ci ay dëkk yëpp ni mu toll, te lépp loo xam ne mas na koo def liggéeyal ci diine l'islam rek a tax. Ndax wax naa la koo xam ne tey li nga mayee ci wata yóbbu ko ci ay nit Makka, fay ko ci ay bor, te bi nga fi bàyyi koo ngir ñu donn la, mënoo am doom ju doon 4000. Mbokk yi, loolu mooy liggéeyal yàlla kon ci jaami yàlla yi. Waaw, kon daal jëfam yépp moom Sëriñ Fadilu taxawal ay daara, defar aw nit, former leen, wut ay borom yi xam-xam, taxawu liggéey Serigne Touba bi sengew ci lépp ba mu mat. Loolu moo nekkoon taxawaay Sëriñ Fallu, taxawu ci njabootu Serigne Touba gi it.
Ñi nga xam ne ñoo féete woon ci ronam, féete suuf, kenn ku ci nekk nam la war a taxawee mu taxawu la ko, taxawu mag ñi, taxawu kër yëpp. Loolu mooy
Day mel ni itam bi nga xamante ni liggéey jumaa ji noppi na, Daarul Maarif al Islamiya bokk na ci projet yi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Fadal taxawal na ko, te projet boobu yaakaar naa moom ci la ñu demee ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha di sumb projet bu mag bii di université bi, Yàlla na ko yeggale te ñu fekkee ko. Loolu yëpp di wane ne Cheikh Ahmadou Fadal ku yàgg a dugal loxoom la ci développement réew mi, waaye surtout nag ci yoonu murit, sanc ay dëkk, yar ay nit, jàngal leen, yee leen itam, waaye itam taxawal itam dëkk bi ba lépp loo xamante ni luy développé ab dëkk la, tàmbale ko ci marché bi, tàmbale ko ci yoon yi, tàmbale ko ci courant bi, ci forage yi, yenn lu nekk rek mu dugal ca loxoom, di wane ne kon réalisation yi xëy na dañuy wax yenn saa yi jumaa ji fàtte yeneen yi, waaye itam yooyu yëpp dafa bokk ci réalisation yi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Fadal taxawee na ko ci durant bi nga xamante ni ci la toog ci xilaafa gi. Tam doonoon itam circonstances yoo xamante ni yu jafe woon la, ndax ginnaaw 40 39 45, après fin guerre mondiale, xam nga ne fin de crise toujours dafay laal réew yi nga xamante ni mooy sous-développé yi, surtout suñu réew mii di Sénégal. Waaye teewut Cheikh Ahmadou Fadal teggi loxoom benn yoon ci njaboot gi, waaye teggiwut benn yoon itam loxoom ci développement dëkk bi, ba ni nga xamante ni ni la jumaa ji yeggee mu jël ko jébbal ko Cheikh Al Khadim. Xam naa soxna Mame Bousso, yow itam dañ lay daal di jox kaddu. Balaa ñu lay jox kaddu ci laaj yu mujj yi rek, di wane ne bokk na ci ñi fi teew Serigne Moustapha moom Serigne Moustapha moom Serigne Mouhamadul Bachir Fadilu moom Serigne Fallou, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, Serigne Moustapha Mbacké. Waaye itam di ziare itam bu baax a baax Serigne Fallou Bousso Abdoul Khari, di ziare itam bu baax a baax Serigne Abou Al Baraka Mouhamadul Bachir moom Serigne Fallou, moom itam ñu teew nañu ci jotaay bi. Al Serigne El Hadji Ndiaye programme, Serigne El Hadji Ndiaye adjoint maire, moom itam teew na ci programme, ci jotaay bi. Di sant itam mbokk yi nga xamante ni ñi ngi intervenir saa su nekk ci biir YouTube bi, di ñu topp ci Bichri TV, waaye di ñu topp itam ci Rafah TV. Du ñàkk danañ ci tànn yenn ci ay commentaire ñi nga xamante ni ñi nga ànd ak ñun. Soxna Mame Bousso, xam naa ne laaj yi bokk na ci laaj yi mujj. Waaw, su ko defee ñu tënk rek benn wala ñaar, ñu daal di jox sëñ Gàddo, bisimilah.
Jaajëfal nañ la bu baax, Cheikh Abdou Lahad, di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñi ngi topp liggéey bi. Ñoo ngi gis commentaire yëpp, xam naa bala muy jeex dinañ ci dikk. Te Serigne Gana, fi ñuy dikkee ak yow, dañuy ñëw ba ci 1928 bi Serigne Fallou ak Maam Cheikh Anta ak ñam àndaloon di demal Serigne Touba Màkka. Circonstance bi nga xam ne demee woon nañ ko Màkka, mu nekkoon lu jafe. Foofu lañ bëgg a dugg ak yow, Serigne Gana, ci lu gàtt.
Waaw, jërëjëf. Loolu dañ koy dugal ci biir comme taxawaay yooyu rek moom it, ndax loolu ci lépp mooy jëfal Sëñ Tuubaa ak bëggam. Ndax Sëñ Tuubaa la doon mottalil yéeneem ak bëggam, muy siyaare ji Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne 1928 dafay jamono bu doy waar, ndax booba sëriñ bi bi mu faddoo te lu mat a jëf mu jëfal ko boppam, te booba Sëñ Fallu moom leer na ko ne projet yi fi des di jumaa ji dana yegg. Kon li ci jiitu mooy dem ajale ko mag. Aj googu it nga xam ne lu siiw la, maam Cheikh Anta mi mu àndaloon di way juróom, moom it ak ñam àndaloon, sëñ Takkook sëñ Mun Njaay, ñoom ak mag ñooñu mu àndaloon, sëñ Mbakke bu soog, sëñ Moolaay ak kilifa yooyu ñu àndaloon Cheikh Amadou Fadal. Mu nekkoon aj goo xam ne li ko composé rek ngay xool: alali sëñ Touba ko composé, xam-xamu sëñ Touba, dereti sëñ Touba moo ko. Kon jëmmi sëñ bi, ndax jëmm ji dem na, alal ji dem na, xam-xam bi dem. Sëñ maam Cheikh Anta mooy alali sëñ bi, sëñ Fallu mooy dereti sëñ bi, sëñ Mbakke Bousso mooy xam-xamu sëñ bi. Kon dafa te aj moom defe naa ñett a koy def, bokk na ci kattan sa jëmm ak xam ak am. Léegi kon waaw, kon defe naa loolu moo composé aj. Waaye aj googu it kenn ku ci nekk ak position ba nga taxaw, ndax ginnaaw kii moom li tàmbalee fii ba Makka luy jaay ko waxaale mu jël kee di sëñ Mbakke Bousso, lu fi réer ci téere yi baa ñu lakk ko mu yeesalaat, loola fa la xam-xam yam. Waaye ki garanti yi dem ba delsi kenn du faatu it, xam nga loolu meneen mbir la moom moo xam ne ah sëñ Fallu dafa doy waar. Gisoo bi sëñ Abdou Salaam sëñ mënu soi génnee àdduna, sëñ Fallu dane sama mag ji jóge fi bu yàggul rek ñu di ko jooy noppeegul, njaboot gën a la ca topp, doomi sëñ Mourou Moussa seeni fan karaj feeg maa ngi fi kenn du wopp kenn du faatu. Moo tax bi mu génnee àdduna sëñ dan xëriloon assurance ba dem na de. Sëñ Fallu wàccee sëñ dan xëriloon kaay bu waaj assurance dem na de. Sëñ bi xoolal loolu, feeg maa ngi fi doomi sëñ Mourou Moussa seeni fan karaj kenn du wopp kenn du faatu. Ah sëñ bi sëñ Fallu moo tax xamul. Moo tax sëñ Moussa Ka dane ko Keroog ba ngay aj, ña fa teewoon dañoo waroon a raam jébbal la say seeni kurus faf di saw jaam. Ña nga dajeeloon laxat xaaja wala ba wasaara taaxa siyaare nga Makka, siyaare Tuuba. Sëñ Fallu, loolu rek doyoon na ci beneen melokaan boo ci jël, mooy dem taxawul Sëriñ Tuuba, mottalil ko ponkam boobu mu bëggoon, mooy siyaare ji Rasulullah. Di aj goo xam ne lu yàgg la ci ab diggante, waaye béréb boo xamee ne nii war na faa taxaw ba naari Makka yi ñëpp am jaaxle ci kii fi teew kum doon, moom Sëriñ Fadilu. Nga xam ne ñi gën a rëy xam-xam, gën a rëy melokaan Makka, maam Cheikh Anta defe naa bi muy ñëw pavillon bi tiimoon yonent bi jënd na ko andaale, maqaama Ibrahima ya fa nekkoon, lami Sayyidatuna Fatima, lépp Cheikh Anta da ko jënd andaale. Masal yi tëjoon seen bopp yëpp, sëñ Mbàkke bu sa mi réglé leen ko te jóge ci keppaaru Serigne Touba gi. Te loolu lépp ñu xam diggante Serigne Fadilu mii moom it taxawaay bi mu taxaw ci wetu Serigne Touba. Kon day mel ni lu sëñ Touba naaloon di ko bëgg lépp mat na, dara di su ca loolu sëñ Fallu taxawee loolu. Moo tax mbokk mi li mu sëñ Daam Abdourahmane Bousso mi waxam ji seblaat maa ngi ko doon seetantal boobu ba léegi, waaye moo identifié sëñ Fallu rek. Yaa saaxi in rumta salaamata min ada fi hasihi dunya wa tilka al abad fanhad ila cheikh shuyuux Muhammad al Fadil qudwa shafiq al musad. E yow mbokk mi daal, bu dee jàmm rek ngay wut, mucc ci ay lor ci tay ak ëllëg, ci lu gën a sore ak lu jege, demal Cheikh sëñ Fallu rek. Roykat bu roy téef bu mag boobee, rammookan bu mag boobee, xawsul wara bahru nada laysul ida. Nee na sëñ Fallu mooy xawsul wara, mooy ki xettali nit ñi, waaye mooy géeju tab gi, waaye mooy gaynde ak noon yi. Hada wa man yastahi min yastahdi. Képp ku jub bëgg a jub, sàkku ci ak jub sëñ Fallu da nga jub. Yaa akramal kurama wa xayrihim abada yaa man abuhu mislahu lam yujad. Gën a tedd ci gaay yu baax yi, kenn mës a gis ku mel ni sa waajur woon. Waaye yow yaay koo xam ne yow sëriñ Fallu kat, xoole ca biir, wa in daxaaka muridun wa huwa fi bu'din axastahu musrihan min shiddatil wajal. Boobu murid nekkee fu sori ne ci njàqare, bu nee sëñ Fallu, sëñ Fallu ñëw. Sumita fadlan li fadlika fiika laa ahadun yadnu mi madaw kalaamin sayati. Ni nga mel say ngëneel di sëñ Fadilu ñëwee, ku ci mel ni yow du am, ñi fi nekk ku mel ni yow du am. Ku am ku mel ni sëñ Fallu amul ci ñëwee, amul ci ñi fi nekk. Kon yàlla na ko yàlla fayal te yàggal fi njaboot gi, sëñ Abul Baraka, kilifaam yi ko jiitu woon, tàmbalee ko Cheikh Mahamadou Moustapha Fadilu, Cheikh Mahamadou Lamine, yàlla sunu boroom dolli leen ay ngëneel ak i ngërëm. Kilifa yu baax yi teew ci jataay bi it ñëw wettali suñu ci lu di leen sant, di sant mbokk yi nga xam ne it mooy Rafa TV ak Bichri ci taxawaay bi. Xam naa kàddu cant yi sëñ Mouhamadou Makhtar Diop dina ci ñëw, waaye noonu daal yëg-yëg bi ñu amoon mooy lii. Xam ne sëñ Fallu moom kenn gënu ko bëgg, kenn du nangu ko la ci ëpp la ñëppay lànk. Ndax sëñ Fallu moom gaa yi fi nekk, waaye o maanaam faaw nga yelu ci nànk, doxal ci kaw baa nga doxal suuf rek. Te moom it li tax mbiram yomb mooy waxtu mu ne dafa activé. Sëñ Fallu dafa activé, moom amut naa xaar rek dama composé wifi bi ñëw te connexion déedéet, buy dal muy dal rek, teg teg bi mooy sëñ Fallu, dooy laal rek di daj. Kon noo ngi sant njaboot gi, di jéggalu mbokk yi nu doon seetaan, ku dégg loo xam ne ci waxtaan wi njuumte la, mu jéggal nu ko. Li ñu ci am ci tiyaaba yàlla nañ ko bokk ak taalib yëpp ak jullit yëpp. Te defe naa dañuy wax ne borom xam-xam yi ñooy wax ne inda zikri salihin tansiru rahma ak man arraqa waliyan fa ka annama ahyaaw. Kon day mel ni jataay bi loolu rek mooy sabab bi, mooy daal sëñ Fallu, sëñ Fallu ñëpp ñëpp a ko bokk. Ay taalibe sëñ Tuubaa lañu, war nañoo daje nu it waxtaane sëriñ Fadilu. Kon sëñ Abdou Lahad, ñu bàyyi la kaddu gi, mooy xam looy indiwaat ak soxna kii sëñ Alaaji, kon ak mbokk yi ñu àndal, ñoo xam ne ñoom ñii ñoo jóge ci kër sëñ Fadilu. Lii ab sag la ci nun, ndax wax dëgg yàlla bi ñu amee yëg-yëgub daal ne dañuy def jataay waxtaane sëriñ Fadilu, ñoom taxawaay bi ñu taxaw ñëw fekke si jataay bi jëmmal ko, Lu rëy la ci noonu. Yéen it noo ngi leen di sant ci ni ngeen idaara jataay bi ak bokk yi niñ ko taxawoo. Am naa ñi fi teew, sëñ Mouhamadou Makhtar bu kaddu yi sëñ Alaaji wala ku mu jox kaddu ci ñuy jógee ci sëñ Fallu, sëñ Cheikh Loum ñeeg sëñ Cheikh mi nu àndal, nga xam ne ñoom it samay xarit lañu, ñu invité woon leen ñu ñëw fekk si jataay bi, ak waa kër sëñ Fallu yi ma jàkkaarloo, nga xam ne ñoom bañ ne ko ba daayira soppee sëñ Fallu la ñu yor, ñëw taxaw fi. Sama ñi fi nekk ak ñëpp fee moom yaakaar naa ñee fa toog ñee kenn ku ne tuddi na sëñ Fallu doom, nga xam ne ay soppee sëñ Fallu fi daje, kenn ku ne am ci yéene. Bi ma nee dañuy defal jataay bi, kenn ku nekk ñëw mu fas ci rek. Moom daal bu leen fexe ba li may wax, ku seetaan ak ku fekke jataay beeg ku jàpp internet bi yam ceeg fasal rek, géej daal ku dugg tooy na ku am pas-pasu fas ci dara rek. Sëñ bi moom danañu ci mën a
Te noo ci duggee itam noonu ngay tooyee. Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Gana Messere, ñu ngi lay santaat bu baax a baax, di la jaajëfal. Ginnaaw ba ñu rafetloo itam initiative yëg ne war ngaa sant Cheikh Ahmadou Fadal, woote jotaay bi fii ci sa daara ji. Wax dëgg Yàlla, loolu yaakaar naa ne dañuy wax naan ab baari njënde bu ñu ne ko am na conteneur buy wàcc ca marché Ocass, loolu du aw xas ci moom, aw tàggale ci moom, ndax ca loola lay dundee. Waaye am murit wala soppeeb Cheikh Ahmadou Fadal, bu ñu ne ko am na fu ñuy waxtaane Sëriñ Fallu sa waaja sa soppe ba, loolu yëpp tam yaakaar naa ne ku ñëw da ngaa waroon na sax dagg bi ngir fekkee si fu ñuy waxtaanee Cheikh Ahmadou Fadal. Nga wax ko léegi, bu ñu dee waxtaanee gaa ñu baax ñi, ndekete ay yërmande dafay wàcc. Waaye itam sax na ci xadisul xudsi, suñu borom am na malaayka yoo xamante ni doyewu leen dara lu dul ñuy teewee jotaay zikri. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko: iza marartum bi riyadin min riyadil janna farta'u, bu ngeen rombee benn dër ci dëri aljanna na ngeen ca watt. Ñu ne ko: wa ma majalisu zikri, lan mooy jotaay, lan mooy riyadul janna, dëri aljanna yi? Mu ne majalisu zikri mooy barab yi nga xamante ni dañ fay toog di dolle ko, waaye dañ fay toog itam di fàttaliku Yàlla. Ku mel ne itam Cheikh Ahmadou Fadal, bu ñu ko dee fàttaliku mooy dañuy fàttaliku suñu borom ak ay ngëneelam, waaye dañuy fàttaliku itam Cheikhul Khadim mi nga xamante ni ku jar di fàttaliku la ci ay jëfam yu rafet, waaye jëfam yu mat. Di la sant bu baax a baax encore une fois, di la gërëm itam bu baax ci courage yëg ne war ngaa sant Cheikh Ahmadou Fadal, woote ngir sant ko. Lii yaakaar naa doy na, mën naa taxaw taxawaayu màggal Cheikh Ahmadou Fadal. Te moo ne ak fii jamono toll, taxut benn yoon ñu wàccoo ak li nga xam ne mooy charte yi waa kër docteur yi santaane. Kon ñi ngi santaat bu baax a baax kilifa yi nga xam ne ànd nañu ñun ci jotaay bi, waaye di njëkk ci cant gi itam suñu wasila sëriñ Abdul Fatah Mbacke ibnu Cheikh Ahmadou Fadal, di sant itam sëriñ Khadim Mbacke, waaye di beral ak cant itam soxna Aïchatou Mbacke, soxna Assou Mbacke Abdul Fatah. Ñi ngi koy sant bu baax, mi ngi topp jotaay bi, di ko béggee bu baax a baax. Xam naa dañuy daal di jox soxna Mame Bousso moom itam kàddoom yi mujj rek mu tëj, ñu jox sëriñ Modou Mokhtar Diop mu joxe kàddu yi. Du ñàkk itam waa kër Cheikh Ahmadou Fadal yi comme teew nañu fi, kenn ci ñoom danay joxe ay kàddoom ngir ñu mën a wàcce jotaay bi, jox sang yi ñoom itam ñu ñaanal ñu ñu yëkkate jotaay bi. Di leen sant itam, di leen gërëm bu baax ci ànd gi ak commentaire yi bëri na lool, mënees koo lim. Am na sax ñu doon demandé ngir ñu waxtaanee waat beral loxo Cheikh Ibra Fall, waaye bu ñu waxtaanee maam Thierno Birahim ci diggam ak Cheikh Ahmadou Fadal, waxtaanee maam Cheikh Anta borom Gaawaan, Cheikh Ibra Fall dugg na ci biir, waxtaanee jumaa ji, kenn mënut a waxtaanee jumaa ji ba mu yegg te doo tudd Cheikh Ibrahima Fall, waaye tudd itam njàmbaaru Cheikh Ibra Fall ak taalibeem. Loolu itam daa dugg ci biir waxtaan wi. Kon luñ ci am rek, Cheikh waxtaanee Serigne Fallou da di géej, géej goo xamante ni loo ca am rek daanaka daf lay daal doy. Bahrun la saahila lahu, te naan la goo xam ne dafay yokk aw mar, loo ci gën di naan di ko gën a mar. Kon soxna Mame Bousso, ñu daal lay jox kàddu yi nga tàggatoo, su ko defee ñu daal di jox sëñ Modou Mokhtar mi. Bismillah.
Jaajëfal nañ la bu baax Cheikh Abdou Lahad ci émission bu am solo biñ la doon gunge, ñu ko doon defee ci kër Serigne Gana Messere Maxtaar. Ni ñu ko waxee woon ci commencement bi, kenn dutu ko présenté ci dëkk bu sell bi di Touba. Nekk taalibi Serigne Touba, nekk jàmbaar, saa yu yëkkatee kàddoom lépp ci Serigne Touba la jëm. Di santaat Serigne Touba bu baax, di ko gërëm, di santaat Yàlla ci boole gim ñu boole ci njabootuk Seexul Xaddim, di siyaare njabootuk Seex Mouhamadul Fadal gi fi toog, di ñaanal Serigne Abo Baraka mu yàgg fi loolu te wér, di jël siyaar bi di ko teg ci sunu xarit Serigne Seexuna moom sëñ Abo Baraka ak sëñ Abdou Fatah moom sëñ Xabaan, di leen jottali sunu siyaar ñoom ñëpp. Maa ngi sant bu baax ak gërëm Serigne Bassirou Mbacke, maa ngi koy siyaar ak Moustapha Couture. Ñoo ngi gis message yi dafa bari ba mënuñu koo lim. Ki nga xam ne nag moo ñu solal jàllaabe bi mooy Antal Ijab, nekk foofee ca Dakar Sacré-Cœur. Képp koo xamante ni si bëgg nga ci jàllaabe yi, boo ko woowee rek xam naa dinañ affiché numéro bi ci bande d'écran bi. Ñu leen di jox dig daje sunu émission Ahlu Xasida bi ñu baaxoo ànd ak yéen, di leen ñaanal jàmm bu sax dàkk.
Ñu dugg ci Kazu Rajab gi ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf soxna Mame Bousso Fall ci kàddu yi. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi lay sant bu baax a baax, di rafetlu taxawaay bi, am na solo lool. Di ñaan rek suñu borom gën laa sàmm bu baax a baax. Di ndaw sam bëgg lool liggéeyam, nekk fee ca site bi di Rafah TV. Xam naa dañuy daal di jox Serigne Modou Makhtar Diop, moom itam mu joxe ay kaddu yu cant ak ngërëm jëmale ko ci mbooloo mi, waaye sant itam bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy soppey Cheikh Ahmadou Fadal te ñëw fekkee ci jotaay bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant itam waa kër gi ñoom ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Kon sëñ Modou Makhtar, bismillah.
Aouzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Xaadim Rasul. Mbokki jullit ñuy seetaan ak di ñu déglu fu ñu mën a nekk ci àdduna bi warangal këpp, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Noo ngi jiital ci nuyoo beeg siyaar bi saahibul fadilati Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne tey moo toogee jotaay bi ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Noo ngi delloo ay siyaar ak ñaan bu baax Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moo toog jotaay bi Maam Thierno Birahim, sunu borom bàyyi ko fi te yeggale yéenam ak naalam. Ñu ngi siyaare bu baax Alaaji Maam Thierno Mbacké ak jawriñam Serigne Mahamadul Mokhtar mi Serigne Cheikh Awa Balla. Di siyaare ak ñaanal Serigne Aboul Baraka mi nga xam ne tey moo toogee jataayub Cheikh Mouhamadul Fadil. Di ñaan suñu boroom mu yàggal ko fi lool te wéral ko, te wéralal ko mbooloo mi ko wër, ba lim yéene ci liggéeyal ko waaye juróom bu baax wa Cheikh Mouhamadul Fadil, mu defe ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil gi yëpp. Di ñaanal bu baax ak siyaar Serigne Abdoul Fatah mi nga xam ne moo yore kàddu njaboot gi, waaye di ñaanal bu baax jëwriñam Cheikh Mouhamadul Bachir ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Mouhamadul Fadal. Di siyaare bu baax Serigne Ahmadul Badiou mu Cheikh Mouhamadul Fadil ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal comité organisation magal gi ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada ak njaboot gi yëpp. Nuyoo yi nag mën nañ koo tënk ci délégation bi nga xam ne bàyyikoo na ci Cheikh Aboul Baraka, mu jaar ci Serigne Ahmadul Badiou ba ci Serigne Abdoul Fatah mi kaddu gi ak njaboot gépp, ci njiital Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Bassirou mu Cheikh Mouhamadul Fadil ak Serigne Alhaji Bousso moom Serigne Abdou Kharija ak Serigne Alhaji Ndiaye mi toog programme, ñëpp xam ko ci kër Cheikh Mouhamadul Fadil, mi borom taxawaay bu am solo ci kër gi, waaye Serigne Abo Mbacké mu Cheikh Mouhamadul Bassirou mu Cheikh Mouhamadul Fadil ak Serigne Cheikh Khadim Lo ak Serigne Cheikh Saylo. Délégation bi ñoo bàyyi ko ci kër Cheikh Mouhamadul Fadil, ñëw fekk si fii Alaaji Cheikh Gana Maxtaar mi nga xam ne moo doon def jataay bi tey, doon ko njukkale Serigne Fallou, waaye doon ko barkeeloo ci bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy bisub Maulana Cheikh Mouhamadul Fadil. Bis bi it li tax Cheikh Gana def ko ci xalaatu boppam ak xam ne gum xam Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Mouhamadul Fadil ñëpp la. Xam gum xam ne it bisub Cheikh Mouhamadul Fadil bisub ñëpp la, te ku ko xam ci toolub Serigne Touba nga ko xam, mu yar ab goppam di ci bay. Moo tax le 13 février lañ daje fii, fekk ay bokk di ay soppe yoo xam ne yu fasantiku la ci réew mi, bàyyi ko woon fu nekk, ñëw fekkoon ko fii samedi, yendoog moom, doon ko charge. Ñii mas nañ koo gis, ñii masuñu koo gis, ànd ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi, taxawal ay groupe yoo xam ne dañ ko tuddee groupe WhatsApp, taxawal ay groupe yoo xam ne groupe Facebook la, yoo xam ne dañ fay daje di fa namm, waaye di fa wétali ko Cheikh Gana Makhtar. Lenn nag ci banqaas yooyu, benn banqaas bokkoon ci ñoom la 13 ñëwoon fi doon siyaar si Cheikh Gana. Biñ siyaaree fii ba yendu fi, mu toppatoo leen, teral leen, soññiwaat leen ci li tax ñu bàyyi seen yitte ñëw fi muy Cheikhul Khadim, xamal leen ne it li muy def ak ñoom ñi nga xam ne ñoo ko sopp ba bàyyi seen yitte, ñoo bokk wenn wàccuwaay ci toolub Serigne Touba bi. Xamal leen it liy yitteem ak liy yëngu-yëngoom ak liy bëgg-bëggam ak li nga xam ne moom mas a nekk ab yitteem ba mu dalee jóg di dox ba nëga ni di waxtaane Serigne Touba. Mu doon loo xam ne bokk yi bi ñu fi dajee, ñi nga xam ne xamuñu ko woon ak ñi nga xam ne xamoon nañ ko ak ñi ko doon dégg, kenn ku ci nekk bi nga delluwaatee rek xëccaar nga laxasaay goo xam ne laxasaay liggéey Serigne Touba goo xam ne da nga ko feddaliwaat. Ndax loolu li tax ñu di ko leeral, maa ngi fàttaliku 2002 laa njëkk a ñëw ci moom mi, fekk këram gay muy kër waajuram. Booba ak léegi tàggoowuñ fi benn yoon. Lu muy def ak lu muy wax mi ngi ko ànd ak bokki taalibe yi nga xam ne man na maa tudd Serigne Darou Dieye mi nga xam ne mooy safooram, man na maa tudd sëñ Modou Sylla, man na maa tudd it ñi nga xam ne ay soppe lañ yoo xam ne bi ñuy taxawal ay kuréelu soppe booba Réseaux sociaux yi demeegul nii. 2003 Sëriñ Bassirou Ndaw mee toog, nga xam ne kër gii ñu toog moo ko doon liggéey, ma nga ne ànd ak Cheikh Abdou Fatah Dieye ak Sëriñ Diagne Wakaana bàyyi ko Ndaamaatu ñëw fi. Lu ñu mas a def ci bis bi ñu ànd ko, lu ñu mas a def ci Cheikh Gana ñu ànd ko sëñ Gana di ko def. Moo waral bi sëñ Gana ne daa bëgg wut plateau boo xam ne daf ci waxtaane Cheikh Mahamadou Fadil. Sëñ Mourtala mi nga xam ne moo jiite Rafa keroog, bokk yi fi doon ñëw doon charge, moom mii moo fi ñëwoon keroog doon ko jël. Sëñ Gana ne ko damaa bëgg buñ ci Yàlla yóbboo le 26 ma jàpp plateau boo xam ne dama ci waxtaane Cheikh Mahamadou Fadil ngir def ko muy sama wàll ci màggal gi. Mourtala ak bokk yi fi nekkoon yëpp daal di def xalaat boobee, rafetlu ko lool. Sëriñ Gana it xam ne ginnaaw xalaat bi am na ko, am na yéene ji, am na taxawaay bi, waaye xam na ne wolof yi dañuy wax ne kër gu nekk boo fa dee dem da ngay jaar ca buntu kër ga, wala boo amee loo yóbbu ca kër ga da nga jaar ca buntu ba. Mu jaarale sëriñ Abo mi nga xam ne tey mooy xalifatu Cheikh Mahamadou Fadel ak sëriñ Ahmadou Badawi mi nga xam ne bu yàggut sëñ Gana nee na ma keroog bi mu xëyee ne ma minuit la fi sëñ Ahmadou Badawi ñëw, guddee na fi lool. Sëriñ Gana jotal ko ko, leeral ko lim ci jublu ak lim ci bëgg. Sëriñ Ahmadou Badawi rafetlu ko lool, ànd ci ak moom ba noppi ñaanal ko ci, soññ ko ci ne ko xalaat boobu nga am ne xalaat bu rafet la, xalaat bu am solo la, xalaat bu mat la, ndax Cheikh Mahamadou Fadel, Cheikh Mahamadou Fadel ñëpp la. Kon soo demee ba bokk ci yoon wi di waxtaane ci yoon wi, nga xalaat ne da ngaa war wut plateau, jël say engagement ci yëpp nag, muy ñi nga xam ne tey ñoo ñëw di ko def si ak bokk yi bàyyi ko fenn fu nekk di ñëw. Mu ne naa amal guddi goo xam ne dama koy jagleel Cheikh Mahamadou Fadel fii ci sama kër. Moo waral jataay bi. Sëñ Ahmadou Badawi it rafetlu ko ak njabootu Cheikh Mahamadou Fadel gi. Ku dégg xibaar boobu ci moom nga woote téléphone rafetlu ko, ñaanal ko ci. Moom it defu ko ngir lenn. Li tax mu di ko def mooy xam na ne sëñ Fallu ñëpp ko bokk, te xam na ne tool bi muy bay toolu Cheikh Mahamadou Fadel la, te xam na ne lii mu doon defal sëñ Fallu moom mënta fay sëñ Fallu, ndax sëñ Fallu defal na ko loo xam ne tuut na ci benn bis guddi guddi képp mu def ko ci bisu Cheikh Mahamadou Fadel, jàpp ne mën naa fay sëñ Fallu. Kon daa xam ne ab taalibe la bu yar ab gopp di bay, te tool bi muy bay di bay di toolu Cheikh Mahamadou Fadel. Cheikh Mahamadou Fadel bis bii di bisam boo xam ne dañ koy nafar, ndax kenn fàttewu ko, dañuy nafar ak dundam, di nafar ab bisam bu ñëwee. Loolu bu ma ko waxee nag, doomi daara yi xam nañ luy baatu nafar. Kon du ku ñuy fàttaliku, ku ñuy nafar ak dundam la, ndax sëñ Fallu kenn du ko fàtte, ndax koo xam ne kenn du xëy suba ba ngoon te jaaroo ci aw turam, koo kenn du ko fàtte. Waaye manees naa nafar nag ak dundam ak jaar-jaaram ak liggéeyam. Yaakaar naa lim ci delloo si waat ci waxtaane ko ci Cheikh Mouhamadou Fadil doy na bind ci ndaw ñi ñu mën cee fàttalikoo, waaye doy na bind ci mag ñi ñu mën cee jàngee waat Cheikh Mouhamadou Fadil. Bokk yi nga xam ne ñoo toog, muy ñaari sëriñ Cheikh yi toog, nga xam ne ñoo toog nii ci sama loxo ndeyjoor, nga xam ne fi la leen délégation fekk, ñu wëlëre sëriñ Gana. Ku leen xam xam leen ak sëñ Gana, ñu jaxasoo sëñ Gana ci lépp. Sëriñ Gana xam ne ñoom ñii lu ñu nekk sëñ Gana nekk ci ak ñoom. Biñ ko déggee ñoom ñoo invité seen bopp ñëw ne sëñ Gana donte na yëgaloo kenn li ngay def, noonu danañ bàyyi suñu yitte ñëw. Jàpp naa ne bu sëñ Gana waxoon ne damay def plateau ci Cheikh Mouhamadou Fadel fii ci kër gi yëgle ko, daañu fi fekk mbooloo mu bare bari. Waaye soppe yi nga xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi, nga xam ne war nañoo mat lu mat juróom wala juróom benn ci ay groupe yoo xam ne nekkuñu fi, fédération lañ nekk. Sëñ Ousmane Kama moo leen jiite di président fédération ba, moo sëñ Maam Cheikh Fall ak sëñ Maam Cheikh Seck ak sëñ Mout Diagne ak sëñ Babacar ak sëñ Moustapha Sarr ak sëñ Pape Gouri. Ñoom ñoo nekk ñi nga xam ne ñoo jiite fédération boobu ak soxna Soodu Sarr. Ñoom ñëpp it waxtaan wii de teewuñu, waaye mboolem lii ma lim ci réseaux sociaux yi, muy groupe yi ak Facebook yi, kenn ku ci nekk waxtaan wi yaa ngi ko ànd ak nu mel ne yaa ngi toog ci jataay bii. Ñëpp bàyyi nañ seen yitte, ñoom ñëpp toog di déglu waxtaan wi ni muy jàll ci internet bi, noonu la jàlle ci réseaux sociaux yi. Te réseaux sociaux yi, groupe yooyu ma wax, groupe bu ci nekk fees na boo xam ne 256 personnes ña nga ca. Bu dee groupe yi nga xam ne groupe Facebook yi la, boobu xaw ma nu mu toll. Te ñoom ñëpp waxtaan wi ñii ñu ko toogee di ko dund fii, ñoom it noonu lañ ko toogee fañ nekk di ko ànd ak ñun di ko dund. Te doyut ci loolu, ñoom muy kuréel boobu nga xam ne mooy soppe yi, jël nañ ay maam jaara ci Poroxaan yoo xam ne ñoo sëñ Gana ñoo ko ànd di leen fayal at. Ñaari maam jaara yoo xam ne dañ leen a jël fayal leen at mépp seen dund ak la leen war ci Poroxaan. Su weeru koor jotee, sëriñ Gana ànd ak soppe yi, soppe yi dajale seen i addiya. Sëñ Gana ci boppam yëkkati addiyaam ñëw jox Seex Muntaxa ne ko lii sama addiya, lii addiya soppe yee. Mbooloo mi mu àndal xaaye dañoo ànd ak ñoom ci toolu sëñ Tuubaa bi, da leen di wax ne lu waay am ci sëñ, lu waay indi ci sëñ Tuubaa laa koy def, ndax man lu ma yor sëñ Tuubaa ko moom.
Loolee moo waral bis bii di bisu Cheikh Mamadou Fadal, di bisu Serigne Touba, mu jaral ko mu tànn guddi gi, guddi gu màgg gu sell gi, jagleel ko Maulana Cheikh Mouhamadul Fadil. Kon Serigne Moustapha, yow mi nga xam ne yaa jiite délégation bàyyi ko ci Cheikh Aboul Baraka ak njabootu Cheikh Mamadou Fadil gépp, Serigne Gana da nee na mi ngi sukkaat ay bëti woowam, tàllaat ay loxoom, ànd ko ak njabootam gi ne ci kër gi, ba ci doomi sëriñam ji ne ci kër gi di soxna Maam Jaara Mbàkkeem sëñ Mudu Moxtaar, ak mbooleem soxna yi fi nekk, ak soppe yi nga xam ne lu ñu nekk moom ñoom ñoo ko ànd ak dëkkandoo yi. Mi ngi tàllal ñaari loxoom di taal ak di sàkku ci Maulana Cheikh Mahmoudou Fadel mu nekk ak dolliku ak yëkkatiku ak mucc saahiran wa baatinan, ak dolliku ci ba faw ci mboolem ñi nga xam ne ànd naa ñoom toolu Serigne Touba bi. Loolu rek tax mu di ko def, di feddliwaat ak taalibeem, di feddliwaat pas-pasam ci Serigne Touba, di feddliwaat diggam ak njabootu Cheikh Mahmoudou Fadil, te xam ne lii moom la gis ne moom mooy yoon wi, mooy liggéey bi. Kaddu yooyu la waxoon ne su bokk yi dajee nañ leen ko jottali, jottali ko soppe yi, jottali ko ñi nga xam ne ñi ngi seetaan ci àddina wërngal gàpp. Waaye sant nag bu baax a baax Cheikh Aboul Baraka bi sëñ Gana jógee quartier général bi mujj bi, daf ko woo, ñaanal ko, dénk ko yu baree bari, mu wax ko ko. Te loolu mën naa ci tudd njabootu sëñ Fallou gi, kenn ku ci nekk jël na téléphone am di ko woo. Ñu ci bari ñëw nañ fii ci béréb bi, ñu ci bari waxtu wu nekk ñi ngi déggante moom ci sëti sëñ Fallou yi, di ko soññi, di ko ñaanal, di ko gindi ci yoon wi nga xam ne ci la nekk waxtu wu nekk muy liggéeyal Sëriñ Touba. Te loolu ko njabootu sëñ Fallou gi defee, noonu la ko njabootu sëñ Touba gi yëpp di defee, noonu la ko njabootu maam Thierno Birahim gi yëpp defee, noonu la ko njabootu maam Mahram gi yëpp di defee. Ndax xam nañ ne ab soldaar la boo xam ne dafa engagé wu ci kennal sëñ Touba ak waxtaane sëñ Touba mbaaxam gi ak waxtaane sëñ Touba liggéeyam bi ak njabootu sëñ Touba gi. Te loolu yoonu l'islam bi yëpp seeral nañ ko Cheikh Gana, kennal gum kennal Sëriñ Touba, sëñ Touba jaral gum ko jaral. Ay kàddu mi dégg nañ ba tàyyi mu ne man sama deru sama jëmmi bopp lu ci waaye mën a wax baal naa la, waaye daam moom mayuma ci kenn mu wax ci dara. Kon moom yitteem yëpp sëñ Touba la ko jox. Yàlla na ko fa Yàlla gën a bàyyi, gën ko sàmm te yeggale ay yéeneem, yeggale ay mébétam ci tool bi nga xam ne ci la nekk di ci liggéeyal Sëriñ Touba. Noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di bég lool ci délégation bi fi ñëw, ndax ku leen gis gis na njabootu sëñ Fallou gi, ndax ñii ñooy kër sëñ Fallou. Ñii lu ñuy wooteel kër sëñ Fallou wala lu ñuy def kër sëñ Fallou, boo demee fekk leen ci. Lu ñuy yónnee ci njabootu Cheikh Amadou Fadil di ko yónnee, boo gisee délégation bi gis leen ci. Lu ñuy tàmbali ci kër Cheikh Mamadou Fadil, Sëriñ Abo mii toog, muy conférence yi ñuy def, muy plateau, muy lu ñu ci def, moo koy ubbi ci alquran, di doomi Cheikh Mamadou Bachir. Kon yàpp naa ne kon kër sëñ Fallou lu nu am jàpp ne buñ ko yablee ci sëñ Fallou muy mbégte, yabal nañ ko jotaay bi. Ñi ngeen fekk it def nañ ko mbégte, xol bu sedd guy. Xoole leen jëmmi sëñ Aboul Baraka, waaye xoole leen jëmmi Cheikh Mamadou Fadal, xoole leen jëmmi Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Kon noo ngi leen sant, di leen gërëm, di jégalu lu ci dëng. Man Modou Makhtar mii doon jox wax la, waaye Cheikh Gana mi ma doon jottaliloo ak doon ma wax loo ay waxam matoon na, li ma doon jotloo mat na, waaye doomu aadama moo mësut te xel di fat, waaye am noon na yéene ko fi nekk ak ko ak koy dégg suñu kàddu, ma jaar ci sa tur, sant la, gërëm la. Kon noo ngi jégalu, sant waa Rafa gi nga xam ne ñoo ñoom ñoo àndoon jataay bi, ak waa Bichri nga xam ne ñoom waxtaan wi ak semaine bi jàll, li fi jàll ci waxtaan yëpp ñu ngi ko ànd ak ñoom. Lu xew ci kër gi ba barki démb bi fi Cheikh Mouhamadou Kara yenn see, ñoo ñoom ñoo fi bokk nekk. Lu yëngu ci Cheikh Gana muy lu muy defar Serigne Touba, ñoom ñëpp muy presse bi danañ bàyyi seen yitte yëpp ñëw fekk jataay bi. Jataay bi bu fekkonte ne yëgal nañ ko presse bi, presse bi yëpp fi bokk ñëwandoo. Kenn ku nekk woote na am yéene, xam ne lu Cheikh Gana nekk, nekk nañ ca ak ñoom, ànd nañ ko ak ñoom. Am na lu bari ci ay site internet yoo xamante ni bii waxtaan wi jël nañ ko ci Rafa ak Bichri, àndaat ko ñoom di ko jàllale fañ nekk en direct. Kon loolu cofee lañ wane ci Cheikh Gana ak bëgg ko sëñ Gana bëgg sëñ Touba, bëgg ko jabaru sëñ Touba ak wéttali ko sëñ Touba, moo tax lu mu nekk mu ànd ko ak ñoom. Comme mbooleem organe de presse yëpp, noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm. Lu dëng ci wax ji nag Modou Makhtar, lu mat Cheikh Gana. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Mouhamadou Mokhtar, Modou Mokhtar, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di la sant ci kàddu yi nga xamante ni rafet na lool. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Fadal, borom na am mu am, mooy ki juboo woon ak boromam, mooy taalibeb Sëriñ Touba bi joxoon léppam Sëriñ Touba, bëggoon ko ba kenn mënta xayma fi mu yeggoon Sëriñ Touba ci bëgg ko. Sëñ Gana wax na ko léegi, dem na ba jàpp ne di sotti rongoñ, ñu ne la looy jooy, nga ne ngir bëgg Sëñ Touba, nee na def naa ko muy farata. Loolu yaakaar naa doy na sëkk, te kenn ku nekk xam na ne bëgg moom ci la nit ñi di rawante. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom sëñ El Hadj Ndiaye mii nga xamante ni moo doon jottali kàddu waa kër Cheikh Ahmadou Fadal, di ko santaat bu baax a baax ci suñu turu bopp, ndax taxawaayam bi nga xamante ni mi ngi koy taxaw ci kër Cheikh Ahmadou Fadal. Kenn ku nekk xam na ne barab bi dafa toll ci ñu koy yeesalaat.
Li ci ëpp ci liggéey bi ci loxoom la jaar. Kon ñi ngi ñaan suñu borom dimbale ko, kàttanal ko ba liggéey bi fi mu bëgg mu yegg fa, yàlla na fa yegg, te lépp ñu ànd ko ak sëriñ bi, dem ba ñuy tijji barab bi, jébbal caabi sëriñ Abo Mbàkke al Baraka, mu ñaanal taalibe yépp ñu ànd ak tawféex. Xam naa dañuy daal di sant bu baax mbooleem groupe Bichri TV ñi nga xamante ni ñoom ñoo àndoon ak ñun ci direct bi. Ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di rafetlu liggéey bi ak kóllëre gi nga xamante ni seq ngeen ko ak Rafah TV. Ñoom itam di ñenn itam ci organes yi nga xamante ni ñi ngi liggéeyal Serigne Touba bu baax a baax ci yoon wi, ci discours yi, ci xutba yi Cheikh Ahmadou Rafahi di ko jàllale, waaye di itam jàngale itam xeeti émission yu am solo yi nga xam ne ñi ngi koy def ci biir dëkk bi, di yee nit ñi ak a sensibiliser. Yooyu yëpp ñu ngi ciy sant bu baax ci turu Serigne Mourtada Fall mi nga xam ne mooy directeur bi, waaye di sant ak a gërëm bu baax mbooleem techniciens yi, caméraman yi, cadreur yi, naka noonu ñi nekkoon ci direct bi. Serigne Alelo ñu ngi koy siyaar bu baax, di siyaare Serigne Fallou kazalika, ak ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi ba mu sotti. Waaye di santaat bu baax a baax soxna Mame Boussa Fall mi nga xam ne moom la ñu àndoon ak moom ci liggéey bi. Di sant itam bu baax a baax kilifa yi. Xam naa dañuy daal di jox kenn ci suñu kilifa yi mu ñaanal ñu, ñu daal di ñaanalante ak bokk yi nga xam ne yéen a àndoon ak ñun. Kon bisimilah, Serigne Moustapha, nga defal ñu ñaan, ñu daal di yawee ko. Bisimilah. Bisimilah. Allahumma amin, allahumma amin. Barke Cheikh Ahmadou Fadal. Allahumma amin ya rabbal amin. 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 Allahumma amin.